Dem juste jëli Cheikh Ahmed Cissé, diine ak jamono. Cheikh Ahmed, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Néné Aïcha, maa ngi la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu seen invité, di nuyu ñi nga bokkal plateau bi yépp, maa ngi leen di nuyu.
Ñëpp a ngi lay fay, Cheikh Ahmed.
Néné Aïcha, xam nga ne dund, mbëggeel ak jëf mënuñoo taxale ko moom ci suñ dund bi, waaye benn bu ci nekk faaw ñu def ko nandite ma, su dul lu rek dañuy gaañu. Xam nga li ko waral? Yonent dafa wax ci hadis mu ne: ataani Jibrilu fa qaala, Jibril moo ma ñëwal mu ne ma: yaa Muhammad, ish ma shi't fa innaka mayitun, dundal lu la neex waaye di nga dee. Gis nga, moo tax dee ñàkk kersa, because Jibril bi muy oo yonent Yàlla Muhammad daf ko ne yaa Muhammad, ci arab mooy yow yaa ngi nii, Yàlla ngi wax ak yow, alquran a ngi wàcc, hadis yaa ngi wàcc, yaa gën a rafet ci àddina, yaa gën a baax, waaye di nga dee de. Xalaat dee lenn rek la la war a yóbbee, mooy modestie ak humble. Waaye gis nga, képp kuy dund da ngay def yëfi kuy dund, ku dee dañuy aj say kook. Kon benn bakkan ngeen am, bu leen xalaat dee ba du ngeen dund, bu leen xalaat yomal xiyam ba du ngeen am mbégte. Loo xam ne mu ngi nii, yaa ngi nii, neexal ko, fa nga jëm xamuloo fa dara, xamoo fa kenn, xamoo luy xew. Mu tegal ko ca na ko: waxbib ma shit fa innaka mufaariquhu, bëggal ku la neex nag yonent bi, waaye bés dafay ñëw ngeen tàqale koo de. Moo tax war a sëy dem ci sëriñ seete, ñu ne la sëñ bi sëy bi baaxul, dafa gàtt fan. Ban sëy gudd fan? Suñ maam yi ana seen sëy tey? Kon koy bëgg, laajal sa bopp ndax yow mat nga jabar, xam nga responsabilité jabar, ndax pare nga pour def ko. Are you dedicated pour xañ sa bopp bépp góor ci àddina ngir benn góor? Laajal sa bopp ndax mat nga jëkkër, ndax buñ la tooñee di nga muñ, am nga sutura, la war a baax nga xam ne àndalaa buri moo koy baaxal, ndax baax na, poche bi ndax baax na, parce que sëy du farata, règlement yi ci nekk tax mënta nekk farata. Dundal sa moroomu doomu aadama, dëkkal ko, yore assurance am pour bu feebaree ak leneen la cay topp, neex ta dagga. Yii yépp nag moo ca ne, moo tax Yàlla deful ko farata. Choix la, mais choix bu tegu ci mën-mën. Sénégal rek ngay gis ku qualifié wul pour benn jabar yóotu ñeent. Ñu wax ñu ne sëy te Yàlla tax, ku muñal sa jëkkër dem àjjana. Amul benn jëfu nit doomu aadama bu Yàlla teg ci jëfal doomu aadama. Àjjanaa ngi seen doon tànk jëkkër yi, ku ci yëkkati kapet ngay gis wala poussière. Sénégal rek leen traumatisé jigéen ba gëmloo ko ne boo toggul mu neex te bari nga yekk, cuuraayoo mu xeeñ neex, defarawuloo sa hygiène ba set, sa jëkkër du la abusé nga noppi, yow safara nga jëm. Dañ leen ci traumatisé ba dañu jàpp ne ñoom ñoo war a ut àjjana te ci seen jëkkër leen ko war a utee, te fekk non, loolu du jàngale Yàlla. Jàngale Yàlla mooy nit ku nekk da nga ko war a gëm, jaamu ko te muy dëgg, bul lor sa morom ci wax ak jëf, point. Muy jëkkër muy jàmbur. Mu mel ni niñ traumatisé Sénégal ba jàpp ne doom amul cër, amul responsabilité, amul àq ci ndey ak baay. Ñu ne waajur nen la, doom nen la, waajur doj la, boo dalee ci kawam da ngay toj, bu dalee sa kaw toj. Loolu wérul. Doom rafetal ci waajur moo ko war, waajur responsabilité moo ko war. Ku war a rafetal la kuñ responsabilisé, ku ëpp devoir. Nee na ay sa ku ëpp devoir, yaay den ko responsabilisé, doom den ko ne rafetalal, ñoom ñaar ku ëpp devoir. Voilà. Léegi nag Sénégal ñu ne doom ji moom su tojee, su dalee toj, su loolu wérul. Kon képp ku bëgg nit na nga xam ne di ngeen taxali ko. Léegi nag nandite nan la war a dundee? Mooy koo bëgg rek fexeel ba bàyyi mémoire bu sell envers moom, mu di la fàttaliku ci fàttaliku bu rafet.
Waaye dund ak nit, fu ñu la tuddee mu tiit, fu ñu la tuddee mu daw, fu muy waxee noppi, loolu rafetul. Kon ku ànd ak nit, waajal tàqalikoo bi. Moo tax ma leen koy ma ne leen nitu intérêt la. Man su may ànd ak yow laay waaj bu ñuy tàqalikoo. Moo tax lu baax lu ma xam wax la, lu baax lu ma mën defal la, ndax xam naa ne dañuy tàqalikoo te nettali bi laa lay bàyyee. Xam nga lu mu ci teg? Mu ne waamal ma chit fa innaka majziyun bihi. Yaa moom sa xel mi, yaa moom sa làmmiñ bi, réseaux sociaux yaa ngi, bindkat nga, journaliste nga, présentateur nga wala présentatrice, politicien nga, sa làmmiñ bi sa responsabilité la, wax ci lu la neex. Sa jëf ji sa responsabilité la, jëfal lu la neex. Waaye nag Yàlla daf lay fay. Kon yaa am responsabilité jëf ji. Jëfal lu baax nga am lu baax, jëfal lu bon nga am lu bon. Ne naay sax, xam nga fu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tëjee xaddis bi? Daf ne waalam anna sharafa al muminu qiyaamuhu bil layli. Na nga xam ne daal tedd nga du ci maam juri sa juddu bu rëy. Jullit ñu gëm Yàlla, ki gën a tedd ci ñoom mooy kiy jug julli guddi di julli. Julli guddi nekkul kàbbar rek. Jug ci guddi gi, defar sa laytaayi doom, raxas ko ba mu set bu tëdd, julli la. Jug ci guddi gi, jàpp sa jëkkër, dëbb ko ba mu xoolee boor, bu xëyee am un bon journée, un très bon journée, julli la. Waaye jug ci guddi gi, seet sécurité xale yi ci kër gi, julli la. Jug ci guddi gi naan allahu akbar, julli la. Suñ comprendre l'islam, dañuy foog ne julli mooy jàpp rek, jublu penku, taxaw kàbbar. Déedéet, julli mooy saa yoo gëmee ne existence su Yàlla am na, nga gëm ko rek, yaa ngi julli. Xam-xam soriwul, faaw ñuy nànd di xam. Mu ne wa indahu istignaau anin naasi, ki gën a riche mooy ki doylu. Ne naay sa seen sañse yii ngeen def nii, waaye bu ngeen gëmee ne Beyoncé moo leen gën a sañse, kon yéen da ngeen def yaramu neen, daanaka sañse wu leen. Kon alal dëgg mooy doylu. Gis nga ku xaccoo fii ba am 5000 milliards, mënoo caa biringu sa famille xajuñ ci 5000 hectares. Gis ku sàcc 100 milliards ak lu topp. Waaye tam ñay wax di tuumal neen ragalaat Yàlla. 1 milliard ci benn compte dafa mel ni bari na. Cheikh Ahmed Cissé la, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Nuyu naa leen yéen ñëpp nag. Nii rekk la, nii ngeen ko jàppee. Diina ji daal or bëccëg la, guddi gi na ngeen sañse ba mu tëgg sa pëm, dara du xew.
Ngoog Cheikh Ahmed Cissé, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Il est très drôle ah. Rubrique am bi, plateau bi, kenn du muñ ah Ahmed.
Waa Sénégal dañ may baal àq.
Badou.